Loolu balaa nga ciy ñëw, même ma desandi tuuti ci li nga xamante ni moom moo di ci coowal fédération bi, wax ci li nga xamante ni moom moo ñeel visitu, non, plutôt ñu desandi ci li nga xamante ni moom moo di coowal Maroc bi ba tey, wax ci dëkk bi Maroc ak visite officielle bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko, jamono bi ñuy àttoo nii, yegsi na foofee ca Maroc, ñu teeru ko teertu bu rëy, macha Allah.
Waaw, c'est normal, comme premier ministre am na fay militant kay, c'est normal mu dem fa. Waaye daal, en tout cas maa ngi koy may bët. Am na ci ku ma njort ne dina fa dajeeg moom, te maa ngi toog di déglu. Buñ fa dajee nag, dinaa ko yëg. Waaw, loolu moom fa laa mën a yem. Bu fa dajeeg moom dinaa ko yëg, bu fa yónnee ndaw dinaa ko yëg, ndax teg naa fa samay nopp. Loolu nag xam naa lundi bii di ñëw nañ ko leeral bu soobee Yàlla.
C'est pour l'intérêt du Sénégal.
Ah non, c'est pas pour le Sonko, doxul ci intérêt Sénégal benn yoon.
Non, si.
Sonko ci intérêt boppam lay dox.
Léegi yow
Sonko fan yii di ñëw sax dina lancer programme am de.
Yow yaay kan ba war a xam ni, ba war a naan ma teg naa fa sama nit, bu demee si bu am na ko xam, bu gisoon naa ko xam? Mais yow ngeen, toi tu te crois important.
Ah non, loolu doo ko mën a xam. Yow bu caméra yi fay xam nga maay kan. Mais bu tàkkee dootoo ma nangoo xam. Benn yow defee yaa nga de.
Toi le petit tailleur.
Yow bu caméra yi fayee dootoo ma tàkkee, dootoo ma xam de.
Caméra yi tàkkee damay liggéey.
Bu tàkkul nag da ngay fo.
Bu tàkkulee ñu toog waxtaan.
En tout cas daal man maa ngi toog di ko diglu, di ko may bët ne pat.
ci Sénégal.
Xam naa ne moom man Sénégal moom ku fi dil ma yoole la.
D'accord.
Ku fi dil ma yoole la.
Alors
parce que li dil moo ñu indil yii de, aide à la presse yi ñu jotul yëpp di la ñu ko teg de.
Waaw, suñu waa tamit loolu tamit ñun ñu jàppale suñu aide à la presse yi tamit jaale nañu.
Gis nga nag, bu ñuy wax lu sa intérêt, da ngay sérieux. Tudd aide à la presse yi rek nga commencé di yërëmtalu.
Please, dimbali leen ñu. Lii moom vraiment, vraiment, vraiment metti na, très sincèrement. En tout cas le premier Ousmane Sonko yegg si na foofee ca Maroc, tertu nañ ko tertu bu rëy a rëy. Mu nekk gise bi nga xamante ni dafay dugg sur le ci wàllu diplomatie, waxtaan, xool ci li nga xamante ni moom moo di coopération sénégalo-marocaine bi, waxtaan ci lu ponk yu bëri ngir suñu ñaari réew yooyu ñu gën a mun a am une parfaite entente. Waaye tamit yëf yi gën a taaru comme ni mu yàgg mel boobaak léegi. Maroc mooy Sénégal, Sénégal mooy Maroc, te lu ni mel football du ko mus a yàq, incha Allahu rabbi. Alors ma bàyyi la nga yeggali ci li nga bëggoon muy ñeel sa daje ak le président Macky Sall. Gis naa nag ñenn ñuy wax ni du tax président Macky Sall di recevoir Abdou Nguer. Yow lay tontu ci loolu.
Non, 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 xam nga ku jëluy jooy moo xam la muy jooy. Penn daje bi naqari wu leen de, parce que Macky Sall seen noon la, man seen noon laa, seen ñaari noon a daje, loolu du problème.
Loolu problème bi.
Mooy dañ naan lan la ko Macky Sall la wax. Parce que xam nga Pastef caay-caay gi ñu fi nekkee woon yëpp.
Man mi sax bëgg naa xam lan la Macky Sall.
Déglu rek, xam nga caay-caay gi ñu fi nekkee woon yëpp, Macky Sall xam na ko. Bu leen fàtte, Macky Sall benn instant rek jëloon nañ téléphone Sonko yi, ñi daan dil ak Sonko yëpp, Macky Sall xam na ko. Léegi dañ naan est-ce que waxu ko ngeer? Foofu lañ toll fi mu ne nii. Est-ce que ñun liñ fi def yëpp Macky Sall waxu ko ngeer? Parce que nag waxtaan nañ 2 heures de temps, man ak moom ak Yàlla kese.
2 heures de temps.
Kese, man ak Yàlla moom.
Kese.
Ak Yàlla kese.
Kenn raxu leen.
Kenn raxuñu.
Àndoo woon ak ay nit?
Ànduma ak kenn.
Ani première dame?
Man ànduma ak kenn, mu ngi fa. Man bu may man su may dem, parce que du jëmmi Macky Sall moo ma gënoon a intéressé. Macky Sall moom moo ma bëggal boppam. Wax dëgg Yàlla, man Macky Sall ci moom bëggal boppam. Invité woon ma la 15, la 14 décembre. Sama billet baa ngi fii, billet d'avion bi. Ma waroon ànd ak Thierno dem tourner te joxe sama kàddu ba pare. Ma mujjee perte billet d'avion boobu, dem ànd ak Thierno ba final bi ma doog a dem. Te heure boobu sax du timing bi, parce que heure boobu match yaa ngi am Coupe d'Afrique bi. Loo fi mën di def it, Coupe d'Afrique bi da koy yóbbu. Léegi nag temps bu baax bi mooy buñ gañee coupe bi ba ñibbi. Nga boole coowu coupe beeg coowu Macky Sall ak waa Pastef yi, loolu moo leen tiital.
Mais yow yaa ngi naan Macky Sall moo la bëggal boppam, te man am naa ci samay source ñu ne président Macky Sall bi mu la gisee dafa laajte kii kan la.
Amu ci benn su loolu du say source. Loolu kay say waxi boppam yaa ko bëgg a wax. Génnal ci yi nga ne kii kan la, di nga ko bindal dédicace bu mel nii, koo xamul di nga ko bindal lii.
Non, dédicace maa ngi ciy ñëw ak lii.
Dama ne ndax koo xamul Yooyu sa source yooyu delloo ko fa nga ko jëlee woon.
Am naa ci lu ma ci wax. Ah, kon
Baadu da ngay bëgg a neexal gars yi ndax aide à la presse yi.
Loolu wéerul.
Génnal ci li taxul nga jot ci de.
Moom su ma leen mën a neexal pour aide à la presse bi sax dinaa ko def. Dañ sonn, nañ ñu jox aide à la presse.
Xam nga rek.
Ah.
Te bi may nekk ci prison bi, daf fa yónnee woon ndaw seeti ma. Xam nga loolu kenn yëgu ko. Gars yi bu ñu ko yëgoon du ma génn kaso. Bi mu fa yónnee seeti ma, kooku bi mu ñëwee ne ma président Macky Sall nee na mu ngi lay seet, bokk ak yow naqar bi, comme ni ko ñëpp defee, comme ñoom Barth ak Anta Babacar Ngom, tous les leaders politiques. Ku ci nekkit Bi ma génnee dem naa seeti la, wax dëgg Yàlla, dem naa Bart ak ñoom ñëpp, Thierno ak tout. Anta rek laa fi joxante woon rendez-vous pour seeti ko. Après ma woowaat ko, jotuma ko, finalement déw ma fa. Mais ñi ci des ñëpp, ku ci nekk dem naa seet si la, waxtaan ak yow. Ki mu yónni woon, bi mu ñëwee dama ne ko boo demee neen président Macky Sall su ma génnee ci kaso bi naa ko seeti.
Ndeysaan.
Après Mansour bi muy génn tam wax naa ko ko. Mansour bi muy génn ñu rombante nii ñu koy libéré. Ma ne ko président Macky Sall su ma génnee naa ko seeti. Bi ma génnee nag ñu jokkoo, ma ne ko dinaa fa ñëw ci décembre bi. Après décembre fekk maa ngi jàppoon ay affaire, waroon na dem Kolda tamit, demaat ñëw, après dem tournée bi ak Thierno. Ma ne ko affaire yi du wees. Léegi nag jour bi muy wàcc noonu aéroport di ñëw, mooy sénégalais yi photo woog moom. Jour boobu lay ñëw Maroc.
Ah, jour boobu ci lay dafa voyagé woon di ñibbi si Maroc.
Jour boobu lay.
Parce que am na suñu doon wax ne lu tax président, vu que ni mi ngi résider foofee ca Maroc, pourquoi ñëw sa assisté ci benn match?
Non, boobu néew fa woon. Boobu mi ngi woon Arabie Saoudi. Match yooyu yëpp foofu Arabie Saoudi la ko doon seetaan. Bi fa jógee nag, bi mu ñëwee Maroc, jour bi mu egsee, man non, man veille bi laa ñëw, moom après kii bi la ñëw. Après kii bi la ñëw, veille bi. Man nag bi ñëwee seetaan sama final ba pare, looloo ma yëkkati. Après ci laa jékki-jékki sama téléphone sonné, mu woo ma ne ma man nga ñëw kii Moom moo woo en personne.
Moom moo la woo en personne? Ah, yëg nga te yëg nga succès nag.
Ah, yow ku ne la kii sama doom la kay. Yow sa doom.
Président moo la woo en personne?
Yow tuuti sa doom doo ko woo.
Président moo la woo en personne?
Moo ma woo, mu ne mën nga ñëw. Fekk informé nañ ko
sax ñenn ci ancien ministres yi ñoo la facilité
Non, informé nañ ko ne maa ngi Maroc. Ki ko informé sax, wax dëgg Yàlla, deful politique. Da ko informé ne ko Abdou mi ngi Maroc, mu ne ko jox ma numéro am. Après mu woo ma.
Ndeysaan.
Ma dem fa, ñu toog waxtaan, discuter, comprendre nga. Après avant ma koy gis, dama gis Amadou ba pare, waxtaan ak Amadou lu yàgg. Waaw, waxtaan ak moom lu yàgg. Ñu yendu añandoo.
Amadou, waxtaan nga ak moom si coowal scientifique?
Non, yooyu nañ ko off, waaye dama ne waxtaan nañ lu yaatu. Man Non, dañ koy off.
Ah, ngeen nag lu ma la laaj ngeen loolu nañ ko. Finalement looy baaxee Sénégalais?
Defal naa parce que loolu dossier bu nekk ci yoon la, nañ bàyyi yoon a ngi doxal.
Mais gisante nga ak Amadou, normalement war nga ñu Amadou nu mu gisee tey jii.
Non.
Yenn mbir yi ñu koy yoo xamante ni depuis lors ñu ngi ko ci tudd.
Waaw, ma ne bàyyi ma sama ligne.
Lan moo nekk réponse am bi ko laajee lu mel?
Waxtaan naa moom Waxtaan naa ak moom waxtaan bu yàgg. Ñu yendu, Ñoo ànd jógee Rabat ba Casa.
Dina ñëw wala du ñëw?
Man ma fanaan, ma xëy ma dem Marrakech parce que moo gën a jege, toog waxtaan ak papaam ba ngoon 18 19 heures, ma jëlaat terrain bi wàcc si Casa, wax ji jeex. Waaye problème mu Pastef mooy lan la ma Macky Sall wax fi mu ne nii, loolu lañ mënatuñu toog.
Loo fa añee?
Mënatuñ taxaw, mënatuñ yendu, mënatuñ naan.
Loo fa añee?
Damay bañ def publicité, waaye garaawul, KFC laa fa añee.
Ah.
Waaw, maa ngi doon an bi ma maa ngi doon tooñ Anta Babacar sax, def ci vidéo naan ko sa mbokk yaa ngi waa KFC.
Loolu nga lekk bii kër Macky Sall?
Muy ko baax. Ah, man loolu laa bëgg di. Man li ma bëgg laay lekk di.
Dañ la laaj loo bëgg.
Waaw.
Nga ni
Ma man di dem, li ma bëgg laay lekk parce que ah, loolu rek laa
Mënoon bàyyi sax Marème toggal la ceeb bu baax.
Non, Marème fekkuma ko, dafa demoon Casa. Man bi may jugee Casa, moom ci lay dem Casa. Léegi nag mi ma ñëwee, président laa fekk mu dalal ma bureau, ñu toog waxtaan. Bureau la ma dalal.
Biram ci biir këram?
Non, bureau am na bureau à part fu dul kër gi.
Ah ok, kon yow demoo woon ci këram?
Non, ci Waaw, bureau bi lañ toog waxtaan foofu yu baree baree bare.
bureau nga dem.
Waaw, en tout cas daal.
Kon moom il est bien installé là-bas moom.
Non, ah.
Président.
Fekkee ko dem installé, man mi sax bi ma fa demee, xanaa man mi petit tailleur bi sax, bi ma demee installé wu naa normal.
Léegi lan mooy laaj yoo xamante ni bi nga jàkkaarloo ak Macky Sall laaj nga ko ko?
Boo dossier yu bari nag yu lëndëmoon sama bopp laaj naa ko ko. Wax dëgg Yàlla, indi na ma cay leeral moom.
Ah ouais.
Nag faire ma garder ko ndax jamono ngi ñëw dinaa ko soxla.
Dossier yu bari comme yan?
Yu bari jeex du xaaj. Boo xalaat rek. Boo xalaat bu.